Ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV international. Li may faral di wax saa su ne rek mooy ñun saa yu ñu xëyee dañuy kontaan ci yéen, ndax yéen aussi j'espère bien que ni yéen a ngi kontaan ci ñun. Juste pour ngeen xam ne rek posé woon nañ li nga xamante ni moom mooy code bi ci peu de temps pour eggale li nga xamante ni moom mooy tournage yi. Comme ni ngeen ko doon faral di waxee rek, code daf di war di am chaque jour, mais peut-être doole ji moo ko matewul woon ak tournage yu xaw a difficile quoi. C'est pour cela ñu leen di annoncé que ni code tire à sa fin mooy saison 2 bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di def en ce moment. Di leen wax ne à partir de mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen mën a am code li nga xamante ni moom moo ci desoon quoi. À partir de mardi di ngeen am épisode, mercredi di ngeen am épisode, jeudi di ngeen am épisode, vendredi aussi di ngeen am épisode bi nga xamante ni nii moom mooy collecter saison 2 bi incha allahu rabbi. Te di leen wax ni rek y a beaucoup de surprise ci li nga xamante ni moom moo ci des, ngeen resté connecté ci Yadaaké TV international. Beneen bi ci topp nag mooy bu code bi jeexee ca ëllëg sa di samedi bi dinañ leen defal benn surprise boo xamante ni nii bu ko kenn tardé bu soobee Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi quoi. Ci samedi bi di ngeen am surprise boo xamante ni nii bu extraordinaire lay doon. Après ñu pause dimanche bi. Voilà, beneen bi ci des nag mooy seen série Ndeye Fatou bi nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi doon commentaire que kañ lay commencé daw, muy série boo xamante ni yaakaar naa moom aussi bu neex la, comme côté bi nga xamante ni nii mooy côté drame bi, côté réalité sénégalaise bi nga xamante ni moom lañ nekk en ce moment nii di dund. Moom Ndeye Fatou dina daw à partir de lundi lañ koy commencé incha allahu rabbi. Dina am chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi incha allah. Lundi, mercredi, vendredi di ngeen am seen série bi nga xamante ni nii moom moo di Ndeye Fatou. En même temps aussi comme code bi dinañ leen defalaat ay long métrage comme niñ koy faral di defaree ci bépp série boo xamante ni jeex na doon am fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV. Chaque mardi di ngeen am long métrage code, chaque samedi comme jour yi mu doon daw ak heure yi mu doon daw di ngeen am long métrage code pour ñi ko seetaanul woon ñu mën ko seetaanaat. Ñi nga xamante ni nii doon nañ ko seetaan aussi bëgg ci rattraper ay yeneen affaire, ñoom ñu rattraper ko parce que seetaan bu bees mën nga ci bañ a jàngee lu bari quoi. Donc loolu lañ ñëwoon pour annoncer leen ko rek, di leen wax ni ngeen gën a wëy, gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV international. Surtout abonné yi, di leen abonné, ndax abonnement bi nga xamante ni moom ngeen def mooy sponsorisé Yadaaké. Su ngeen abonné, activer cloche de notification bi, aimer, partager, moom mooy wane ni yow mii jàpp nga ci série bi nga xamante ni nii nee nga daf laa neex trop. Di leen wax ni rek saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Pour wa fàttali leen aussi mooy mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen am code fin saison bi incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, peace and love.
Ndeye Fatou. Eh, yow lan ngay jooy yow? Eh, simee ko. Bu ko sa tante yéegee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Eh, na dem fa baayam ne juruma ko tey, juruma ko ëllëg, man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
Eh, sa dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaye xëppoo maa rab.
May ma.
Maa la xëpp jinne. Mbaye dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof dana ko ne dof dof lu dog sëy bi laay def.
Ma waxul la dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Danga cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far su lay am. Munoo ci dara. Dama ni la danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mais ma gis su ma ko muuree mu sëy danaa am gàcc, ndeyam dana am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi. Yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah.
Eh, man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na ma bu baax. Li nga koy wax Yaa ma ko wax, mais fii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga.
Ndok.
Ab bëndi nga.
Dama ne ndok.
Ab woyu nga.
Ndok.
Ab taxawaalukat nga. Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok.
Da ngaa bëgg couple morom nga bëgg.
Ñu ànd di cagatu.
Ay fâché.
Moo ko gën.
Fâché.
Li ngay def sax cagatoo ko gën. Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Ndeye, jàppal ne xam naa lépp lu ngay dund si kër gi. Li nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey, gas suul, wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon yi muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la kan moo la koy raxasal? Sama biir bi. Dugal man maa la raxasal. Man maa la raxasal duus man maa la raxasal. Dugal. Naa xëy di suba war a sangu fekk duus bi mel nii. Bu subaa dama lay def.
Moom Ana Bass dafa bëri bagage, amul lenn lu muy diggal soxna si lu sariya sopp wala diine wala aada dara. Phrase daan xëddeen. Waaye itamit waaja moom fekk na amoon na beneen nus ndaw gu mu am sa wet ga, te ndaw soosu kat amagul yéene ba la nga xam ne moom la doon def ci ay musiba. Mu ngay fexe di jéem ay lu ne ngir na sëy ba ne tas tasar, te moo ne sëy boobee dee la ko samp dëgërul, la ko samp dëgërul. Bu taaxir lu amee dong as diir bu gàtt dong, léegi nga gis ndaw sa takki bagaasam daa di ne mes ne mu ngaa dem tas, daa di ne mes de mu ngaa dem seen kër. Awaa lu ko waral? Bëggul waaja, dañ ko forcé jox ko ko. Waaja doon koo xam ne nii moom sooye bu sax mën naa kaa tudde ab caapataat, ngeen baal ma. Ah waaw waaw, awaa góor goo xam ne yow dañ laa wommat rek nga ne xale mel ni ab silmaxa te doon ab njàccaar. Dama ne góor fulla ak fayda, jom, taxaw, doon responsable. Su fekkente ne ndaw si bëggul la, ana lan nga xëccu si moom? Xëccu rek jëm ci moom, mel ni moom képp rek dong moo fi des ci jigéen. Juddu gu rëy ndey ak baay, waaye nag fulla ak fayda boromam. Tee ngeen a jéem a fexe rafetal soow mi, tee ngeen a bañ a tas mbokk gi. Gannaaw ba kilifa yi ñu ngi gisoon ngir boole, ngir dajale, boole leen ci néegub sëy. Awaay yéen dimbali leen seen bopp, dimbali mbokk gi. Dama ne soxna si xam na ne waa ji mën na koo yor, waaye soxna si xam na ne Ana Bass mi yéenewu ko jàmm. Waa ji moom ay kilifam dong lay déglu, feex neewu nu ko tasal sëy bi, fas kenn ko tas. Ma ne ko di nga dee nag, di nga dee ci néeg bi, ndax néegu sëy dafa xat lool, ngeen war a bokk benn lal te ndaw sa bëggu la, ndax ko ngay def nekk ci naxar suba ngoon guddeex bëccëg, loo am jox ko mu ne foofu toog di la xool. Soo mootuwul sax saa saa mu génn ci mbedd mi ànd di ko langal ay yeneen gaaw. Ñoom foofu la ñu toll, seen xel foofu la toll. Ñoom ndaw si li ma gis ci réew mi su ma ko naree wax ci boppam samay gëñ ñooy rot. Bon entendeur ngam rek a wóor.
Est-ce que xam nga sa tonton dama ko fan.
Ay, pourquoi?
Non, paa bi guerrier la. Paa bi nekku fa sax di may gars yi ñuy xalaat, dañu ñëw waxtaan si mu def affaire yi bal bi tàkk.
Yow xam nga ne sama tonton amul problème. Moom l'essentiel bi mooy que ne da nga valider, soo valider daal moom après voilà, caaxaan daal lay bañ.
Man paa bi, man je l'aime. Man paa yu mel ni laa bëgg quoi, ñi ñoo manqué société bi.
Yow bàyyi ma.
Billaay paa bi je l'aime.
Waaw, je
Paa bi guerrier la, non paa bi.
dañ koy décorer.
J'arrive même pas à croire que instant bii nii nii man maa la moom quoi, yow kaw ba suuf man.
Ah mais bien sûr. Lew naa la kay.
Waxaatal loolu ma dégg.
Lan lañ doon ñaan Yàlla?
Waxaat ko, lew naa la laa bëgg a dégg.
Lew naa la. Bébé bàyyi ma, danga may gaañ.
Loolu nee na de. Non. Tu imagines man ak yow ci benn néeg entre quatre murs, man ak yow kese kese, nga jàll sama ginnaaw, man ak yow ci kaw lal bi.
Yow bari caaxaan yow.
Tu mens, da ngay fen.
Attends. Lan ngay def fii?
Sister, kon kii mooy sa jëkkër?
Ah mais bien sûr, mais
Non, su ma xamoon kii lañ lay may, wallaahi du ma sa am. Est-ce que tu connais ce mec? Xam est-ce que xam nga kii?
attends, pourquoi tu t'énerves là?
Sister, kii c'est un être inhumain. Kii du yor jigéen. Kii mën nañu jabaram dee gim dee moom ci la bokk.
Frère.
Y a pas de frère, tu n'as rien à me dire toi.
Loolu histoire bu jàll la.
Ferme ta bouche.
Ousmane.
Je pense que xamoon nga ma avant, mais léegi xamatuma parce que loolu tayuma ko woon. En plus changé naa. Kii nii bien vrai que sa rakk la, mais dama ko bëgg te Yàlla tax.
Y a pas d'explication instant bii nii, ça ne tient même pas. Ndox du bàyyi yoonam. Kii doorkatu jigéen la, bis bu la takkee wallaahi di nga ko regretter.
Non mais Ousmane, attends.
Te jamais au plus grand jamais tu ne consommeras jamais seen mariage.
Attends, frère.
Loolu yëpp seeb nga teg ko def sa bopp.
Eh, là tu exagères.
Du ma amul hee. Du ma la.
Je vais te dire quelque chose.
Allez, vas-y.
Li ngay wax c'est pas vrai, c'est ma femme. Eh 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 Mbappé.
C'est ta femme, mais c'est mon sang.
Mais
C'est ma propre
Écoute-moi.
attends, s'il te plaît, calmez-vous là.
sœur. Kii doo ko mës a takk yow Ali.
Écoute-moi Mbappé, tu viens de rejoindre l'équipe. Tu connais rien de l'histoire. Et dans ce jeu, c'est moi le coach.
Je ne veux pas connaître l'histoire. Je veux un coach digne de son nom. Je veux un coach qui montre bien le chemin. Mais un coach qui est en train de frapper des femmes, là, je ne le serai.
Frère, s'il te plaît, yow tamit.
Attends, en tout cas, je ferai de mon mieux. Yow kii doo consommer sëyam.
Frère.
Wax naa leer leer leer, seen sëy doo consommer.
C'est bon.
Non mais qu'est-ce qu'il raconte? Lan mooy seen problème yéen ñaar?
Eh, ne l'écoute pas.
Attends.
Ne l'écoute pas, s'il te plaît. Bébé.
Bébé, lan mooy seen problème yéen ñaar?
Kon
Y a rien,
Pourquoi il s'énerve
biram xare biram
viens, viens.
comme ça?
naare yaay
Dis-moi. C'est une longue histoire.
sajala waale ma waaw waaw anta maali ganna paale koddu baaba seeri Omar laayo bilaay bëggeel dafa neex ku nekk ak kii lay jooyloo lay lay la la kay wax ma ku lay jooyloo bëggeel dafa neex ku nekk ak kii lay jooyloo ma chéri boy kay wax ma kii lay daane nee leen ko du baaba chéri Omar de ñëw na ma chéri boy kay wax ma ku lay jooyloo bëggeel dafa neex ku nekk ak kii lay daane ma chéri boy kay wax ma kii lay daane bilaay bëggeel dafa riis ku nekk ak kii lay jooyloo ko du baaba kay wax ma ku lay jooyloo bëggeel dafa neex ku nekk ak kii lay jooyloo ma ko duga yow Omar lay jooyloo ay waaye ko du bëgg na Amaro Yàlla def na ko nee leen Omar bëgg na ko ne Yàlla def na ko bur Yàlla yi boole jaam ku nekk ak kamu la booleel yow ko du baaba Sidina Omar laay woo bëggeel dafa neex ku nekk ak kii lay jooyloo ma chéri boy kay wax ma kii lay daane nee leen ku bëgg sa jëkkër loxo ku bëgg sa jabar loxo yow tàccu leen mu neex chéri Omaro tey ma wax la ku lay jooyloo bëggeel dafa neex ku nekk ak kii lay jooyloo ma chéri boy kay wax ma kii lay daane ne ko ma chéri boy kay wax ma ku lay jooyloo chéri boy kay wax ma kii lay daane ah ko du baba yow Omar moo la jooyloo chéri boy kay wax ma kii lay jooyloo ne leen ko du baba yow Omar moo la jooyloo chéri boy kay wax ma kii lay daane ay ku bëgg sa jëkkër loxo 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 ah ko Rëgi sa gisang yabaleen. Ana jëkkër yi ku jëkkër ya bëggul waaw waaw. Waaw waaw. Ana jëkkër yi ku jëkkër ya bëggul. Ana jëkkër yi yabaleen ay waaw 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 ay yow kaay yabaleen waaw waaw. Càmmiñu koddu doomi baayu koddu magi koddu waaw waaw. Ay Omar seeri koddu jar na yëngatu waaw waaw. Yabaleen ku bëgg koddu rakkaaju leen waaw waaw. Borom bari borom bari waaw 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 waaw. Chéri Omar dinaa la tëggal. Koddu baaba dinaa la tëggal. Xoolal koddu li ma lay tëggal ci sama bool bii soo ko gisatee ci bool maa la koy tëggal. Xanaa nga seetaan ko estat ba TikTok li la yàlla def. Ku sa xol neex tàccul ma loxo. Koddu baaba dinaa la bégal. Koddu baaba Chéri Omar xam nga bëgg neexul bëggante moo neex te Omar du yow laa aimé. Tàccu leen loxo ku sa xol neex tàccul ma loxo. Ana borom koddu yaa ngi may séen la man la waxoon Tapha Tine yaa ngi may xool ku sa xol neex tàccul ma loxo.
Amadou, Amadou.
Waaw.
Ay Amadou, gis naa.
Looy wax nii? Noo mënee gis?
Amadou, yaa ngi ni lu wert nga sol ak tubéy bu am ay tere tere. Lu am sa li nga solo ngi am lu bula ak lu soon. Amadou, gis naa.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ay yàlla.
Ay Amadou, alhamdulilah rabbil alamin. Ay waay yàlla deseeratuma dara waay. Ay waay ko ne ma woon dinaa gis. Ay waay maa gis nii.
Kii
Ay Amadou, xaw ma woon lu ngeen mel nii.
yaa ngi may gis nii bàjjen.
Amadou, gis naa la, yaa ngi nii, gis naa la bu baax a baax. Ay waay maa ngi gis photo yi ci kër geeg yëpp nii.
Ndeysaan.
Ak photo sëñ Saliou bi maa gis yëpp. Ay waay gis naa waay, xoolal gis naa, maa ngi gis yëpp.
Allahu akbar.
Muy sama bët yi ni mu leere.
Macha allah.
Ay waay alhamdulilah rabbil alamin, sant yàlla, santaat naa yàlla dolli ko ci li ma ko santoon. Ay jërëjëfe yàlla, ay ku ne ma woon dinaa gis.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Laa ilaha illallah seydina Muhammad rasulullah.
Des hommes les plus heureux du monde. Ndax dara dàkkul nga takk sa soxna mu fees dell. Sigil nga ma, sigil nga sa bopp. Xam naa moom sa yaay ak say bàjjen suñ ñëwee, ah, dinañu kontaan vraiment. Ndax nekk nga silmaxa mais terewul téye nga sa bopp, xam nga sa bopp, xam yaay kan. Fu mu toll nii daal àjjana laa nekk te rëccu ma benn yoon ni nga nekkee sama soxna. Chapeau à toi, mon amour, bébé Coco.
Wuy sama ndey Omar.
Lu xew lan la?
Omar gis naa.
Gis na naka?
Omar gis naa la.
Noo mënee gis?
Gis naa Omar.
Non, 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 c'est mënul nekk.
Omar sérieux gis naa.
Ñaata baaraam laa la?
Benn.
Lii nag?
Trois.
Non, c'est.
Omar gis
Maman, yaay, yaay.
Waa nii rek. Waaw, xew bi moom tubaarkàlla macha allah neex na lool. Lekk yi doy na, naan yi doy na tubaarkàlla. Ñoom ñëpp laa libéré, gan yi, gan yeeg jaam yeeg géwél yeeg ñëpp ba ma pare daal ku ci nekk la ma waroon yow jox naa la ko. Bu ko defee ma féex. Dañ fi bëgg a def ay 3 fan 4 fan te beneen dépense say andi. Loolu daal moo tax fi mu ne nii moo tax ma nekk sama jàmm nii xaw a féex tuuti.
Maman, maman, maman,
Dëgg la kay. Yow lan la?
maman, Koddu gis na.
Koddu man?
Koddu, sama Koddu gis na.
Dangay wax rek.
Gis na.
Déedéet kay xanaa. Eh Omar duma sa morom, wax mu fekkee dëgg la wala ay nax la.
Maman, Koddu gis na ma, gis na ma nii jaxaran, gis na ma.
Eh Omar, Omar, wuy ma, man duma sa morom.
Mënoo ma gëm, mais Koddu gis na.
Waaw. Waaw, man gisatuma dara de. Ajilaay, Omar, Omar, wooy.
Loolu ay yuuxu la de yow. Waaye li leen la mbaa jàmm?
Yaa gisatuma.
Waaye bàyyi caaxaan nag.
Gisuma dara.
Eh dangay fo xanaa.
Wóor na Yàlla gisuma dara. Gisuma dara laa gisul.
Kii wax na dëgg di.
Ak nu mu nekkee?
Eh toogal. Lii lan la doon? Lii la yow sigi dafa ne xool ma. Kii day fo.
Papa gisoo?
Gisuma dara.
Eh yii kenn du ko fowee de. Yii kenn du ko fowee laa la wax.
Aji aji yaa aji caaxaanuma, gisuma dara si bët yi lëndëm na.
Li nu mu nekkee nii?
Eh ñoo ko gisandoo ko dama ko laajte.
Léegi yaay bi dina ne Koddu gis na sama papa gumba. Coïncidence boobu naka la mun amee nii? Papa gisoo dara instant bi?
Gisuma dara.
Waaye yaay tamit, yaay woote téléphone lii.
Billaay waxoon na ma ko. Waxoon na ma ko.
Kan moo la ko waxoon?
Waxoon na ma ko yàgg na.
Ku la ko waxoon létt ñu baa nga firi ñu.
Xamoon naa ne Omar si takkee gumba bi man ma silmaxa.
Luy loolu papa la ngay wax nii?
Billaay waxoon na ma ko.
Yaay ki lu muy wax nii?
Ah man yow man kii li muy wax ay léeb la ci man. Man xaw ma dara ci li muy wax lu mu doon nii.
Lii yëpp yow la.
Kan la?
Waxoon na ma ko. Yaa topp ba sëy bi am.
Ba nga ma waxee itam leeraloo ma.
Oxo yaay bàyyi wax ji nga woote téléphone, woote amal ko woo.
Man sama téléphone sax xaw ma fu ma ko sànni ak kan laay woo.
Nekk lu yëfu seytaane.
Ah seytaane la.
Ibou Sané, man de woo naa avocat bi, Te xam naa sax léegi mu ñëw ndax mi ngi ci yoon bi. Damaa bëgg daal nga defal sa testament léegi. Alal ji nga xam ne maa yow ñoo ko liggéey ba egsi fii, ñu miite ci suñu turu doom ju góor ji, jël lépp def ci turam. Comme nag yow dangaa toog fii naan ma sama xel dafa nekk ci xale yi, man nag xàmmeetuma la. Jëlal lépp def ci suñu turu doom ju góor ji nga xam ne moom lañu Yàlla jox.
Su ma ko deful nag?
Xam nga li la ciy fekk.
Man xam naa li ma ciy fekk.
Waaw. Sinon.
Sinon lan?
Dinaa wax li rey yaayu xale yi.
Mais li rey yaay xale yi accident la.
Lan?
Accident la.
Maag yow ñooy wax. Musul nekk accident. Yow mii yaa ko ba max.
Yow osé nga taxaw fi naan ma yow yaa ko ba max.
Waaw.
Kon kay ñun ñaar ñoo ko ba max.
Yow yaa ko ba max. Yow mii yaa ko rey.
Léegi.
Papa, maman, li may dégg ngeen ne yéen kon yéen a rey yaayu xale yi. Non, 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 mais yéen vous êtes des assassins. Papa, yaay booy, pour man adduna bi yéen fi gën a baax, waajur yi gën a baax ci adduna bi pour man yéen la. Tey ba ñëw ngeen ne yéen a rey yaayu xale yi.
C'est ton père.
Donc yéen, papa.
C'est toi.
Papa, donc yéen yéen a sacrifié xale yi. Yaay ak nu mu neexee, yaay nga xam ne soo ko ñàkkee sa adduna mooy sa adduna pare na. Te ngeen ñëw sacrifier samay sœur, rey seen yaay. Léegi man nag, man dans tout ça, man léegi lan la? En tout cas, je vais remuer ciel et terre. Wallaahi su ma ko waxee ngeen war ma gëm.
Mais pas moi.
Bëgg naa leen fa bëgg tel, mais lii mënu ma ko tolérer personne. Dinaa leen tëj kaso yéen, parce que vous êtes des sorciers. Ay dëmm ngeen, ay raykatu nit ngeen.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV international. Li may faral di wax saa su ne rek mooy ñun saa yu ñu xëyee dañuy kontaan ci yéen, ndax yéen aussi j'espère bien que ni yéen a ngi kontaan ci ñun. Juste pour ngeen xam ne rek posé woon nañ li nga xamante ni moom mooy code bi ci peu de temps pour eggale li nga xamante ni moom mooy tournage yi. Comme ni ngeen ko doon faral di waxee rek, code daf di war di am chaque jour, mais peut-être doole ji moo ko matewul woon ak tournage yu xaw a difficile quoi. C'est pour cela ñu leen di annoncé que ni code tire à sa fin, mooy saison 2 bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di def en ce moment. Di leen wax ne à partir de mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen mën a am code li nga xamante ni moom moo ci desoon quoi. À partir de mardi di ngeen am épisode, mercredi di ngeen am épisode, jeudi di ngeen am épisode, vendredi aussi di ngeen am épisode bi nga xamante ni nii moom mooy clôturer saison 2 bi incha allahu rabbi. Te di leen wax ni rek y a beaucoup de surprise ci li nga xamante ni moom moo ci des, ngeen resté connecté ci Yadaaké TV international. Beneen bi ci topp nag mooy bu code bi jeexee ca ëllëg sa di samedi bi dinañ leen defal benn surprise boo xamante ni nii bu ko kenn tardé bu soobee Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi quoi. Ci samedi bi di ngeen am surprise boo xamante ni nii bu extraordinaire lay doon. Après ñu pause dimanche bi. Voilà, beneen bi ci des nag mooy seen série Ndeye Fatou bi nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi doon commentaire que kañ lay commencé daw, muy série boo xamante ni yaakaar naa moom aussi bu neex la, comme côté bi nga xamante ni nii mooy côté drame bi, côté réalité sénégalaise bi nga xamante ni moom lañ nekk en ce moment nii di dund. Moom Ndeye Fatou dina daw à partir de lundi lañ koy commencé incha allahu rabbi. Dina am chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi incha allah. Lundi, mercredi, vendredi di ngeen am seen série bi nga xamante ni nii moom moo di Ndeye Fatou.
En même temps aussi, comme code bi dinañ leen defalaat ay long métrage comme niñ koy faral di defaree ci bépp série boo xamante ni jeex na doon am fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV. Chaque mardi di ngeen am long métrage code, chaque samedi comme jour yi mu doon daw ak heure yi mu doon daw di ngeen am long métrage code pour ñi ko seetaanul woon ñu mën ko seetaanaat. Ñi nga xamante ni nii doon nañ ko seetaan aussi bëgg ci rattraper ay yeneeni affaire, ñoom ñu rattraper ko, parce que seetaan bu bees mën nga ci bañ a jàngee lu bari quoi. Donc loolu lañ ñëwoon pour annoncer leen ko rek, di leen wax ni ngeen gën a wëy, gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV international. Surtout abonné yi, di leen abonné, ndax abonnement bi nga xamante ni moom ngeen def mooy sponsorisé Yadaaké. Su ngeen abonné, activer cloche de notification bi, aimer, partager, moom mooy wane ni yow mii jàpp nga ci série bi nga xamante ni nee nga daf laa neex trop. Di leen wax ni rek saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Pour wa fàttali leen aussi mooy mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen am code fin saison bi incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, peace and love.
Ndeye Fatou, eh yow lan ngay jooy yow? Eh simeeku. Bu ko sa tante yégee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waxuma la dara sax. Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Eh, na dem fa baayam ne juruma ko tey, juruma ko ëllëg, man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
Eh,
Sa dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaay xëppoo maa rab.
May ma.
Maa la xëpp jinne. Mbaay dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof dana ko ne dof dof lu dog sëy bi laay def.
Ma waxuloo dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Dang cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far force lay am. Munoo ci dara. Dama ni la danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mee ma gis su ma ko muuree ma sëy danaa am gàcc, ndeyam dana am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi. Yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah?
Eh, man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na ma bu baax. Li nga koy wax yaa ma ko wax, mais kii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga, ab bëndi nga, ab woyu nga, ab taxawaalukat nga.
Ndok. Dama ne ndok. Ndok.
Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok.
Da ngaa bëgg couple moroom nga bëgg.
tas ko laa Ñu ànd di cagatu.
Ay fâché Fâché.
moo ko gën. Li ngay def sax cagatoo ko gën. Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Ndeye muñal. Ndeye jàppal ne xam naa lépp li ngay dund si kër gi. Li nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey gas suul wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon yi muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la kan moo la koy raxasal?